Li nag jàmm suukaru koor ci weeru koor, Macky Sall jox na ko Ousmane Sonko. Du samay wax, Bés Bi Le Jour moo ko wax, ndax nee na état bu Sénégal désisté na ci pourvoi ba mu defoon ca Cour suprême ñeel radiation bi ñu defoon Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Professeur Ahmed Ndiaye ni loolu kay bu amee, Ousmane Sonko mën naa woote ji le 24 mars. Libération ni ko dëgg la, Ousmane Sonko duggaan na ci liste électorale yi gannaaw bi agent judiciaire de l'état bi delloo gannaaw ci pourvoi ba mu duggaloon ca Cour suprême. Alioune Tine ci biir journal bi ni fa mën nañoo njort Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye génn ci kaso bi dans les meilleurs délais. Source a mel ni ku naan ko Ousmane Sonko kay moo amul ndey, ndax moom la ñu jàpp tëj ci kaso bi, woowee ko fi terroriste, tuumal ko lu nekk ba tere ko bokk ci élection bi, ñu bëgg a xëy xëy génne ko sànni loolu lépp ca gannaaw. La Tribune ne ko lu ci mën a am, Macky Sall lavé na Ousmane Sonko ba noppi bëgg a liquider Amadou Ba. Le Quotidien ni ko dëgg la, ndax Amadou Ba kottu cundung moo nekk ci terrain bi di ñafeeka kërti kër ci jamono boo xam ni waa APR dañ koo boddi, xoromaluñu ko sax. Le Quotidien nee na démb caravane bi mu doon amal da ko mujjee dagg, dellusi ci Ndakaaru ngir waxtaan wu mu war a amal ak Macky Sall. Visite ya mu waroon a amal it Louga ak ca Ndar da koo mujjee annulé, te Tivaouane la dëppee dellu si Ndakaaru. Le Témoin nañu rencontre bi ñuy wax ci diggam ak Macky Sall tey jii la war a am. Rax ci dolli ndajam teg jeexal la, ci la lépp di rafetee wala mu ñaaw ba faaw. Yéenekaay bi ni itam ñi naan Macky Sall moo convoqué Amadou Ba demeewul noonu. Amadou Ba ci boppam moo sàkku ci Macky Sall ngir ñu toog waxtaan. Ak lu fa mën a tukkee, Point Actu laaj ba mu samp mooy ndax Macky Sall ak Amadou Ba dinañ dem ba jeex. La mu ci jàpp it ba ko moo di Macky Sall mën naa xëy xëy bot di Amadou Ba ni ko na fi diggante bi am, wala sax mu créer désordre ci biir coalition bi. Jóob si ci biir journal bi ne lu ci mën a am, Macky Sall moo fi taxawoon ca Tambacounda ni Amadou Ba mooy suñu plan ABC, boo ci tegee dee muy 4. Nañu dem ci laas yéenekaay moo wax leen quatre candidats yi mu xëy fësal tey bani ñoom ñëpp li leen gën a yitteel bokk na ci emploi ak jeunesse, muy Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mamadou Lamine Diallo. Ñu jaaree fa dem ci L'Info yéenekaay mi xëyee candidat yi, ku ci nekk ak i atam, profession ak expérience ba mu am. Ci at Khalifa Sall moo ci mag, Papa Djibril Fall gën caa nekk gone. Am na ci ñeent ñoo xam ni la ñu am yées na 50 at di 50 ans. Am na ci juróom ñu nekk ci diggante 50 ans ba 60 ans, ak juróom-ñeent yoo xam ni ñoo ngi ci diggante 60 ans ba 70 ans. Am na ci itam cinq ingénieurs yoo xam ni ñaar ya ay économiste la, trois inspecteurs des impôts et domaines, ñetti professeurs, ñaari consultant. Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, Habib Sy, Malick Gakou. Journal bi nee na ñii ñoo ci gën a yaatu ab expérience politique ak institutionnelle. Mamadou Lamine Diallo, Amadou Ba, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Boubacar Camara, Aliou Mamadou Dia. Yéenekaay bi nee na ay technocrate lan yu wàlli ko ci géewu politique bi. Déthié Fall, Mame Boye Diao, ñoom itam ay technocrate lan yoo xam ni yàgg nañoo ànd ak ay leader politique yi gën a ràññeeku ci réew mi. Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall, professeur Daouda Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye. Seen expérience politique yaatuwul, waaye yéenekaay bi gis na ci ñoom ay ambition yu rëy. Combat bu rëy am na, Rëg-Rëg dëkku na Ama Baldé. Ubbil Tribune Sport nee na combat ba taxaw na te Albourakh Events moo ko tëgg, te it naruto yomb. Rëg-Rëg ak sël bu ndaw ci géew ci 2025 bi lay doon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.